Sëñ Modou daal, man sama wax ci Diomaye du ci bari.
Ndax lan?
Sa wax ci Sonko du ci bari.
Ndax lan?
Ndax gis nga, Sénégalais dafa am lu mu bëgg trop. Ci nit. Te ku ko gis ci yow jàpp la.
Muy lan?
Muy jub ak fonk kóllëre. Am lu mu bañ trop. Ci nit, te képp ku mu ko xas a gis ci yow. Daanaka mën naa ne noppi ngaa def lu rafet lu muy gis. Xam nga muy lan?
Muy lan?
Wor. Saa boo xasee wor nit rek, Sénégalais dañ la tëj ci kaso boo xam ne. Maanaam day xaar bis jot mu ubbil la li woon ci xolam.
Kan moo war, sëñ bi?
Gis nga, fii lañ toogoon fii nii. Ma ne ko Jomaay bu ci ñaaw. Tey nag ma waxaat la ko, Jomaay bu ci ñaaw.
Vidéo yaa ngi fi.
Rafet ci. Boo ci ñaawee, 2029 taxu laa falu. 2029 da nga ñàkk sa nguur. Ba noppi folle ko, te loolu mën naa ñàkk.
Sëñ bi.
Ba noppi ñaaw ci.
2029 Diomaye day wàcc.
Billahi wal kitaabi.
Laa ilaha illallah, révélation.
Buñ àggee ci 2029. Jomaay, dama laa waxoon ne bu ci ñaaw, rafet ci. Boo ci ñaawee doo falu, sa der dana ci yàqu.
Seet.
Boo ci rafetee, maanaam boo folli ko, sa woy dana rafet. Te Jomaay, billahi, fi mu nekk nii, maanaam wax la nga dégg nag moom du yomb. Gis nga, nguur bu tàmbalee tàggatoo, képp ku lay wax lu koy toogal, luy tax mu toog, doo ko déglu. Saa su nekk rek, ki nga xam ne daf lay indil wax joo xam ne day dajji pièces yi di ko yóbbu, maanaam kooku ngay gën a déglu. Waaye billaahi, sa wax ji jàll nag, gis naa ci nga def loo xam ne rawxaan yi ànd ak Ousmane Sonko dañ koo bañ.
Muy lan? Muy lan?
Muy pare pour song ko, muy xeex ak moom.
Xeex ak Ousmane Sonko.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ay rawaanam dañ koo bañ torop torop torop. Bu la wóoree ne yow, maanaam mënoo neex ak Ousmane Sonko, bu ko songu. Loolu nag man maa la ko conseillé en tant que nit ko xam li ci yow, yàgg laa génneel ay sarax te yow doo ko yëg. Waaye Cheikh Thioro yëg na ko moom. Yàgg jël ay sarax génneel ko Ousmane Sonko te moom du ko yëg. Waaye jëmmi Cheikh Thioro yëg na ko moom. Yaa ngi dégg, xam nga li ma
Maa ngi lay dégg, lépp fi la ma fekk.
Man mi kon man mi nga xam ne yàgg na maa dugg ci say rawxaan ya ngir nga falu, ngir nga toog, ngir jëmmi Ousmane Sonko mi la mi wax na yow. Man nag maa lay conseillé lii, maa lay wax lii ngir sa jàmm yow.
La ilaha illallah.
Bu la leeree ne mënoo jubóog Sonko, mënoo ànd ak moom. Gis nga li ànd ak Sonko, lim gën a bañ mooy ko Gis nga Macky Sall, bam songee Sonko ci mbirum Adji Sarr, gis nga lii ànd ak Sonko, da ko folle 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 ba folle lépp lu takk ci moom.
Ko attaqué Sonko. Dëgg la de.
En sa lu mu njëkk a nangu, maire yi, nangu président gi, nangu député yi. Assemblée nii mu mel ba assemblée day assemblée ba tey assemblée bi mel nii ma saam.
Déedéet.
Te gis nga bis boo songee Sonko, sa assemblée maanaam bii ñëwaat, ensemble bii taxawaat mooy gën a doon gàcce ensemble bii. Ndax xam nga bii sax am na ay quelques personnes yu fa nekk. Bu ñëwee waxee ñu ne déet. Bii saa ñu dem songi. Gis nga bis bu beneen ensemble di am, ku lay songale sax mën nga ko ba ci gis. Moo tax ma ne la jàmmul ak Sonko te ànd ak moom.
Sëñ bi.
Man la ma waxoon démb rek lay waxaat. Bu ma ko doon wax ba àdduna sépp bala maanaam nga ba leen. Tiiwul saa bu ma toogee, danaa la wax ne sa jàmm, sa doole, sa force mooy Ousmane Sonko.
Très bien.
Saa bu ma toogee, bu ma la gisee nga wax nangam, danaa la wax rek li lay néewal doole, li lay génne pare bi, maanaam li nga xam ne daf lay xañ kàttan mooy songu Sonko.
La ilaha.
Liy ànd ak moom dafa bañ loolu.
Saa su réew mi tollee fii, da ngeen gis borom cabine Nour Daarayni génn addu, waaye tamit wax ak ñi nga xamante ne ñoo di ay soppeem, xaritam, wëllëreem. Lamb ji nga xamante ne war naa dox ci diggante Sa Thiès ak Ada Fass, lu néew des ci, waaye nag Borom kabit Nooru Daari ni gën ne am na lu ma ci gis te dinaa ci àddu. Ñaari seex Yàlla yi, diggante Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu mel ne ay lënt-lënt daat nay am seen diggante. Cheikh Bara Ndiaye ku nekk génn fii. Ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye barki Dembo Ndiaye la def benn entretien ak ñenn ci ay journalistes, waxtaane xew li xew ci réew mi. Dana ci ñëw. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu, la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Barke borom Tuba. Wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Sëñ Modou, noo ngi nuyu ñëpp te di leen ziare, di jiital ci sunu nuyu ak sunu ziare ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool tànt ku wér, di ko ñaanal itam umma islamique bépp. Di leen sant bu baax a baax yéen waa Actumedia ci seen taxawaay bu am solo. Mel na nag fan yi xawoon na noo gëj a génn, waaye noo ngi koy jéglu afwan. Day mel ne newoon ci ay liggéey ak ay yitte yu xat, loolu moo ko sabab. Donc leen sant di leen gërëm. Jërëjëf sëñ Modou.
Ku koy sëriñ Cheikhouna Diop, borom cabine Nourou Darayni. Mais sëriñ bi, saa su réew mi tollee fii, dinañ génn nag toog di la xaar, surtout internet yi nga xamante ne ñoo abonné Actumedia saa su nekk, say sopp di say wëllëre. Combat bi nga xamante ne dox na ci Ada Fass ak ki nga xamante ne moo di doomi Géejuwaay ji, du doomi Double Less, ak ki nga xamante ne moo di Sa Thiès. Sëriñ bi, boobule combat lan nga ci jot a gis? Ku ne xam na ne ñoo ngi ci préparation yi. Voilà.
Waaw, combat boobu day moom dana doon combat bu neex. Dana doon itam combat bu sagu. Dana doon itam combat boo xamante ne si moom amateur yi dinañ ci bëgg. Combat bi nag, ni ma koy faral di waxee rek. Jamono ju nekk làmb moom sarax la. Képp koo xam ne gën ngaa jekku say sarax, am ndam ca làmb jooja. Sa Thiès taxaw ci burjul asad. Waaw. Muy burjub gaynde.
Laa ilaaha illallaah.
Burjub kilifa.
Yàlla bi, waaw.
Nekk burju boo xamante ne si ñi ci nekk. Waxoon naa la ko fii, ala kulli xaal dañuy nekk ay njiit. Ala kulli xaal dafa am lu ñuy téye ci seen àdduna loo xam ne dana nekk lu nit ñi soxla, ñoom ñu téye ko. Te loolu jamono waxoon naa ko ci ñu baree bari.
Waaw, ba ci président Ousmane Sonko.
Ku mel ne Ousmane Sonko. Mel na Diomaye. Macky Sall sax ba ma koy wax. Moom it ci burjul asad buy folliku. Na nga xam ne kon àddina la jëpp solo mooy xam sa bopp.
Dëgg la.
Mën a seet say mbir. Sëñ Modou, nit ki bu xamee ay saraxam, lépp lu mu dugg mën na caa génn. Waaye damay faral di wax ne ñu bari li leen dal mooy ñàkk a xam seen ay sarax.
Musiba la.
Loolu nag dansé la ci doomu aadama bi.
Effectivement.
Saa su nekk damay wax ne nit ki su nekkee ne xam na ay saraxam, xam bisam, xam lan mooy couleuram, xam lan mooy tabiam, xam moom ban per la war a takk. Perub jaaro bu bula la war a takk. Wala bu weex la war a takk. Wala. Xam bis bi yan heure la ci war di sarxe.
Waaw, surtout.
Xam ban bis moo gën a neex, mooy gën a neex ci moom, mooy xam bisam. Waaye jëmmi bis bi nag nga xamaat ñaari heure yi nga xam ne foo ci diire doo moy da ngay jam.
Loolu xam-xam la de.
Waaye sëñ Modou, du ci yem. Doomu aadama jugi ci xam lan mooy tabaxam, lan mooy natiiru suufam. Ni mu amee nature boo xam ne day dox ci bis yi. Amee noonu nature, noonu la amee nature boo xam ne day dox na ci wàllu weer wi, ci wàllu suuf si.
Suuf si, waaw.
Bi amaana yàgg naa laa wax fii ne la doomu aadama lépp lu muy dundee rek, Yàlla ci biir suuf la ko def.
Waaw, dëgg la de.
Bu góorgóorlu woon ba dem ci kaw, du fa fekk lan doomu aadama mën a jëriñoo.
Effectivement.
Léegi nag juróom-ñaari suuf yooyu nga xam ne ñoo dàmme juróom-ñaar yi nga xam ne doomu aadama daf koy soxla ci dundam te mënu koo ñàkk. Diggante ndox mi ak suuf si ak sawara si ak ngelaw li, maanaam extra extra. Su ko defee nag loolu nit ku ci ne dafa am fu ci sa mbir taxaw. Yàgg naa la wax, nit ki bu nekkee ne da nga ne ko yow suuf nga, war nga ko wax suuf si Yan suufa ci gën ci moom? Ndax suuf yi juróom-ñaari suuf lañ. Te doomu aadama bi juróom-ñaari yooyu, ginnaaw bi mu nekkee suuf, am na ci suuf sa lum ci laal mbiram nday baax. Lan moo waral ilmu sajara, muy xam-xamu garab? Muy njariñul sunguf. Nga mën a jël sunguf defar ko. Jox ko nit. Nga fekk kooku noonu nekkoon nit ku jaaxle. Mu jël ko. Sangoo ko, ay mbiram mën a tàmbali dox.
Dëgg la.
Te loolu lépp grâce à suuf. Kon nag ci foofu noonu ci ngay xamee nit ki ban jaaro la war di takk.
Ah ok, couleur am.
Ci wàllu couleur. Te loolu nag dafa nekk, dafa bokk ci mbiru mystique yi nga xam ne moo ëpp importance ci wàllu doomu aadama. Ndax ñaar moom soo ko réussir rek, Da ngay gañe sa rawxaan ya.
Waaw, muy yan?
Muy sa parfum rawxaan. Sa cuuraayu rawxaan ya. Sa couleur. Ñaar yi mënoo koo yor, sa rawxaan ya di la sori.
La ilaha illallah.
Moo tax nit ki dafa war a seetlu. Chaque jour nag moo ko.
Lu am solo, waaw, seet surtout.
Seet nag bari na, waaye ñu baree bari dañ leen réeral. Dañ yéen a wax ne yéen de ci nangam ngeen bokk. Te fekk ne ñi leen ko wax teguñ ko ci xam-xam. Waaye ci am xel lañ ko teg. Gis nga li nga xam ne nag daa tegu ci xam-xam. Ak li tegu ci xel. Loolu mënuñoo bokk.
Duñ bokk, déedéet, am na différence.
Gis nga, seet xam-xam a koy def. Waaye ginnaaw bi nit ki amee xam-xam ba noppi nag, il faut que day am ak njub ba bu seetalee doomu aadama bi, lim koy njëkk a wax mooy: man day ba ma dalee seetlu ba tey, seet gu toll nii wala seet gu leeree nii, maa ngi koy door a gis.
La ilaha illallah.
Sëñ Modou, ñun yi saa ñu seetal nit ba noppi. Ne ko demal nag nga defal sa bopp say sarax.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Danaan la: man ba ma dalee seetlu ba tey, seet gu leere nii ci sama jëmm, Mosuma koo gis.
musuma koo gis. Ci Yàlla, dem naa fu ne.
Waaye ba ma dalee seetlu ba tey, lu nekk wax nañ ma ko.
Très bien.
Sëñ Modou, léegi ci mujj.
Xam-xam a wóor, waaw.
Man naa laa wan koo xam ne ay message yoo xam ne laataa ñuy tàmbali rek kese la ma ko yónnee.
Très bien.
Ni ma man foo la foo, maanaam foo xalaat dem naa fa ci seet. Barke alxuraan, waaye lii nga ma wax ci seet, ba ma juddoo ba tey maa ngi koy door dégg.
Mustam. Très bien.
Nga xam ne yow soo ne ko demal yow nga defal say sarax sa bopp sax, maanaam moom day naan forcé man yow yaa may defal samay sarax.
Très bien.
Ndax biir na ma ne.
La nga ko wan a wóor.
Ne ma gisee.
Waaw, keneen gisee ko noonu. Très bien.
Sëñ Modou. Moo tax damay faral di wax ne su may wax nii sax, du ma bëgg yow mi may seetaan nga gëm li ma wax. Damay bëgg nga gisee. Bu ma la seetalee, wax la say sarax, wax la sa mbir. Maanaam wala ma seet la gisuma la. Nga retiré waat Sa xaalis.
sa xaalis. Très bien. Mais sëriñ bi, ma bëgg nga dugg ci lu ama am solo, ndax tey jàpp naa ne sax nag li war a tax ma ñëw fii, mbir mu doy waar la moo liggéey sëriñ su bari tële ko, muy li nga xamante ne moo di asma. Sëriñ bi, asthmatique, nga liggéey ci garab yu ama am solo yoo xamante ne da nga ne ma loo ndaam man la ah kay, nga ne ma ñëwal ma woon askan wi garab yi nga xamante ne liggéey naa ko, présenté leen ko sëriñ bi, garab yi.
Sëñ Modou.
Waaw.
Keroog soo xoolee suñu jotaay bu mujj, maa ngi lay wax ne ñu ngi defar garab goo xam ne moom la ñu wax garabu asma. Asma nag nekk tawat joo xam ne dafa sonal ñu baree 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 bare. Sëñ Modou, bari waa na ndaw lu dem. Ñu naan deewee naag ndaw. Waaw, moom lu ko dal. Fekk ne lii ma la wax muy asma.
Muy asma.
Moo ko yóbbu.
La ilaha illallah.
Ñu faatu bu ñu nekkoon 100%. Bu ñu nekkoon 100. Bu la neexee nga ne 80% yëpp, maanaam asma moo leen rey.
Muy biteel boobu nga yor.
Waaw.
Très bien.
Léegi nag su nekkee ne nit ki daa am asma, nga xam ne day fat. Ci saa bu ko saxaar dikkalee. Wala saa bu ko parfum bu am alcool dikkalee. Wala saa bu ko xiin dikkalee.
Waaw, wala bu fa fermé wu.
Wala fu fermé wu, saa bu ko dikkalee. Daa ne moom dafa yor asma joo xam ne ba maanaam bi mu demee hôpital sax dañ ko bindal pompe. Wala ñu bindal ko garab yu man di doon, waaye na doon ne, waaye na nekk ne asma ko dal rek.
Biteel bu mag bii ak bu ndaw bii moo lay faj.
Waaw. Lan moo tax nga def bu mag, def bu ndaw?
Waaw, bu mag bi ak bu ndaw bi mooy traitement bi.
Ok.
Nii rek la.
La ilaha illallah, waay waay, lii laa gëm, ubbi naan.
Maanaam boo xëyee da ngay def nii.
Mais sëñ bi rek maa neex, xamul tax nga neex ma.
Neexul nag moom.
Non, yow xamul tax nga neex ma yow. Say garab dafa assuré parce que damay gis ne da ngay ubbi di jëfandiku, di wan internet yi.
De nit lépp loolu jëfandikoo war a ko joxe.
Très bien.
Man dama laa wax ne la. Man su ma feebaroon am problème asma, du ma dem fenn, sama garab gii moom mooy faj.
Waaw. Très bien.
Léegi nag biteel bu mag bi ak bu ndaw bi boo ko jëlee.
Waaw.
Sëñ Modou.
Waaw.
Bàyyil xel nag la ma la daan wax tey laa ko gën a wax.
La ilaha illallah, lu mu doon?
Ñun garab li ñu ci xam mooy saytu. Testé ba mu wér.
Très bien.
Buñ demee ba am ci résultat bu wóor nag.
Waaw.
Gis nga boo ko jëlee boo ci amul résultat, da ngay ñëw ñu delloo la li nga joxe woon. Garab gii nag.
Waaw.
Maanaam garab la goo xamante ni si moom.
Waaw.
Neexul. Waaye gis nga bu dee asma rek moo la sonal.
Waaw.
Nga bëgg a tàqali ko ak moom.
Waaw.
Boo jëlee bu mag bii.
Waaw.
Ak bu ndaw bii.
Waaw.
Balaa jeex incha allahu taala moom Yàlla def sutura.
C'est cey say garab.
Moom liggéey nañ ko.
Waaw.
Ci anam bu mucc ayib. Sëñ Modou. Man asma daf maa daloon man.
Waaw, xam naa ci dara.
Man sama asma. Boo ko daan fekkee.
Waaw.
Su may nooy su ma suñ tëddee.
Waaw.
Su may noyyi.
Waaw.
Yow doo nelaw.
La ilaha illallah.
Comme kuy xarañ.
C'est ah, da nga essayé ba mu faj la ba pare nga sukk yi.
Dama ne la.
Waay waay waay, waaw.
Man asma daf maa dal.
Waaw.
Ma dem ci nit mu faj ma.
Waaw.
Faje ma garab gii.
Waaw.
May ab fajkat.
Waaw.
Ma dem ci moom mu jàngal ma xam-xam ba.
Ah.
Ma fay ko mu jàngal ma xam-xam ba.
Waaw.
Ma jël garab ga defar ko di ci faj.
D'accord.
Dégg nga li ma wax?
Bu baax, maa ngi lay dégg.
Dama ne la man asma daf maa daloon. Ma dégg ne diw mën na ko, ma dem diw faj ma.
Waaw. Xam-xam.
Ma demaat ca diw moom mu jàngal ma xam-xam booba.
Waaw.
Wax ma garab ga nañ koy defee, ma jël garab ga defar ko, testé ko ba xam ne garab gii laa fajoo. Ma jël ko di ci faj asma.
Très bien.
Sëñ moom nag ñun xam-xam yu bari nag. Ci wàllu faj noonu lañ ciy doxee.
Très bien.
Ñun duñ làmbatu xam-xam.
Très bien.
Lum ci man di doon, dañ koy saytu ba am ci lu wóor, lu leer, door koo ñemee jox doomu aadama yi.
Très bien.
Moo tax man la garabu asma yii nga xam ne defar nañ ko, tàmbali ko. Biñ taxawee fee di wax ak yow. Ci cabine Nour Daarayni ci suuf.
Waaw.
Bi jàll. Liñ defaroon ci ay biteel bu mag ak bu ndaw, benn bu ne 300 la. Benn bu ne 300 biteel. Fi mu nekk nii boo ko doon wàññi.
Waaw.
Benn bu ne li ci des motul 150.
Ndeysaan.
Ndax biñ ko déclaré tey.
Waaw.
Fenn fu ne nit Bàyyi ko na fa di ñëw fii ci cabine Nour Daarayni.
bàyyi ko na fa. Di ko wut si.
Di wut si.
Très bien.
Garab gi. Am na ci ñooñ dañuy ñëw. Jamono jàpp leen ñu yëkkati sax jox leen te Yàlla tax.
Très bien. Social.
Am na ñoo xam ne day ñëw. Ñu wax la jox la ne la garab gi lii moo lay faj. Soo ko jëlee su matee te wéroo, ñëwal ñu jox la sa xaalis.
Waaye lii laa bëgg man. Man lii moo tax ma wóolu la. Xam nga ñun ñu yor site internet yi dañoo am part de responsabilité ci réseau yi. Moo tax man ku may dékk sama micro borom xam-xam ngay doon. Jëmm ji ngeen jàkkaar lool di Serigne Cheikhouna Diop. Ak Actumedia saa su defee jéego ñëw, xam-xam la bëgg a génne waaye bëgg it doomu aadama yi jariñu. Mais sëriñ bi, ñu daal di tëjee nag ci lu am solo loo xamante ni xam naa dinañ ñëw ci sax ci diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, waaye bala ñu cee ñëw, garabu kàttan yi nga xamante ne yaa ngi koy joxe yooyu, toujours dama ci insister parce que njariñ li man xam naa ci dara. Sëriñ bi, garabu kàttan yi laa bëgg nga dikkaatal ci ak njariñ yi.
Sëñ Modou yaayay Ousseynou ak Assane toog ba jug wax.
Wóor.
Ba dem te tuddoo ci.
Musiba la.
Ñi ñee lay mere. Waaw. Isaa nga wax ba noppi. Xaw cee yeex a wax.
Waaw.
Da ngay gis nit di la bind ne xanaa garab gi daa jeex wala garab gi daa amul.
Ci situation yi.
Sëñ Modou, dama laa wax ne bu dee nit ki day sëy di gaaw a daanu.
Waaw.
Kooku moom solution bi maa ko yor.
Très bien.
Bu dee nit ki awraam dafa dellu. Kooku solution bi maa ko yor.
Très bien.
Yàlla seere na ne garab baaxee na fu ne.
Waaw.
Waaye billaahi wal kitaabi. Jël ñaari pommade yii. Woowaat ma dama jàmbataat mbirum néew kàttan.
Waaw.
Wala yombul moom, yombul.
ci Déedéet, déedéet, déedéet.
Du ma ne am na de, waaye yombul. Sëñ Modou, garab gii.
Waaw.
Képp koo xam ne jël nga ko. Boo jaxasoo ak sa soxna, boo xëyee dana la sant. Dana la gërëm. Dana la tegal ndékki lu neex.
Très bien, très bien ça, très bien.
Ndax dama laa yàgg di wax ne dansé la.
Waaw.
Nga nekk ak sa soxna. Te yow li sa soxna di laaj mënoo koo jox.
Mënoo ko jox.
Am fi mu ne am ni góor ñuy jëlee ay saabu di dem ci
Di mballu
Am na ci jigéen ñoo xam ne noonu lañu jëlee ay saabu di mottaliku.
La ilaha illallah.
Baa nga yebal leen marché.
Waaw.
Ñu jàdd dem mottaliku.
Seet te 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 Wala ñu jënd Waaw.
Ndax gënut kat. Da nga koy xool ci sa bopp. Fa ngay toll bay soxla sa bopp, ba fa toog, ba fa toll ñun la jugal. Ñun la baal.
Ah, foofu musiba la foofu.
Da nga yore xiin woo xam ne doo xam foo koy taw, tey da nga am loola naqari.
Dëgg la de.
Ah.
La ilaha illallah.
Kooku guddi googu moom.
Waaw.
Boo wutut, bu dee ab sëy la, boo wutut mën nga koo mën nga koo jéggal.
Seet te La ilaha illallah.
Xamal ne nag foofu ngay bàyyi, maanaam bu dee sa soxna maanaam daanu kiyul.
Waaw.
Yóbbu woo ko ba mu àgg.
Waaw.
Xamal ne foofu nga koy baax.
Bëri na soxna yi génn di njaalo, génn tàggoo marché jàdd.
Maa la ko wax.
Lañ leen di jox moo matul.
Maa la ko wax.
Dépense
Waaw, gis naa ci cas yu bari.
Eh.
Am na ñoo xam ne seen dépense mën naa mat ci kaw.
Waaw.
Waaye dépense bi du mat ci suuf.
Waaw.
Boo defee na nga dégg ñu naan.
Waaw.
Sama nijaay dépense bi daa doyut, daa doyut, nga jàpp ne 3000 wala 2000 jàpp ñeent yi ñu joxe.
Xaalis la. Lu xaalis.
La ñuy wax.
Déedéet, kër gi xaalis yoru ko.
Waaw, kon.
Waaw.
Góor.
Ah.
Dëgg.
Aha.
Day góorgóorlu bay satisfaire soxnaam.
Très bien.
Mbiru sëy nag moo xoromu. Boo nekkee borom worma.
Waaw, yu bari doo ci mën a
Wala nga nekk borom kersa, am na yu bari mënoo koo tudd.
Aha, waaye tableau bi moom, bis bu taxawee, man li ma bëgg nga wax ko di nga ko wax. Ndax nag day leer. Askan bi bëgg da nga leen di leeral loo xamante ne day dugg ci seen bopp.
Waaw, mbiru awra Moo mbiru awra moo naqaree waxtaane. Moom mbiru sutura la. Mbiru awra dafa naqaree waxtaane. Doo ci faj diw bari diw maa ko faj.
Déedéet.
Ndax mbir ma la. Doo ci faj diw ba gis mu génn jële remercier ci biti. Ndax mbir ma la. Waaye sëñ Modou, garabu kàttan, nit ki moom bu ko Yàlla nattoo néew kàttan. Wala nga ñàkk xam say sarax. Moom loolu am na ci Yàlla may. Sëñ Modou, baal ma, am na lu ma fàtte.
Muy lan?
Gis nga affaire nopp yii, nopp.
Waaw.
Nit ñi dañu cee sonal trop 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 trop.
Nopp.
Sëñ Modou, lillahi wa rasuli, man wax naa ko ba tey.
Waaw.
Ñun duñ defaral nopp ñaar ñoo xam ne takkante wuñ. Barki dem am na koo xam ne daanaka xaw na ma cee saaga.
Ci nopp.
Ci bëgg rek ku ko noobalaas ndaw. Ci ki ma boole yow, nee na man nga ko, nee na yaa ko defaral, mais jëkkëram la.
Jigéen la.
Waaw, jëkkëram la. Waaye yow kii nga bëgg ko lu ko jàppal lu sa jëkkër.
La ilaha illa.
Gis nga ñaari nit su nekkee ne dañoo bëggante.
Waaw.
Dem sëy.
Waaw.
Dem ba càgg ñu am luñ def ci seen diggante.
Waaw.
Mu yàqu.
Waaw. Wala ko jigéen ki ay rab jàpp ko wala yu mel noonu, ay àndandoo.
Genre yooyu noonu.
Waaw.
Moom ngay nopp diggante ba sax.
Mel na mburoog soow.
Continuer di neex.
Waaw.
Waaye su nekkee ne nag gis nga ndaw si.
Ah.
Bëgguloo woon avant.
Waaw.
Nga nopp ko.
Waaw.
Soo ko noobee.
Waaw.
Mën naa dijju.
Waaw.
Mën na laa bëgg.
Waaw.
Mais du ngeen am jàmm.
Laa ilaaha illa toomee jéeri xulu xeex.
Ci Iran, Irak. Bis bu leen àndee benn fan, da ngeen xuloo ñaari fan.
Yow musiba la.
Parce que gënalu ko. Waaye gis nga bis bu leen dajee ci mu nekk lu ko gënal.
Waaw.
Nga xam ne maanaam xalimaa ci dugg mu bëgg a yàqu.
Waaw.
Wala ak fasa ci dugg mu bëgg a yàqu.
Waaw.
Kooku soo ko defaree.
Waaw.
Noob ga day baax. Day jàpp. Day toog. Sëy ba day neex.
Très bien.
Ñun nag xeet yooyu lañ sawar di noobal. Waaye benn waayu ana yow ana man, wala bëgg naa koo takk, yaayam moo bañ wala nangam, ngir Yàlla képp kuy nooblu te def célibataire demal feneen.
Très bien. Très bien.
Noob dama koo xam. Dama koo jàng. Dama koo man. Damaa xam niñ koy defee ci lu weex. Damaa xam niñ koy defee ci lu ñuul. Duma ci caaxaan.
Très bien.
Kon dimanche dana nekk fii Touba Alieu.
Waaw.
Ci poste gendarmerie bi. Ci hôpital bi rek. Boo ñëwee ba ci hôpital bi rek nga xool sa penku.
Waaw.
Yaa ngi jàkkaarloog cabine Nour Darayni. Incha allahu taala danañ fi may ay sangat ci képp koo xam ne da nga daa dox ba ci yàgg sa mbir taxaw.
Waaw.
Da nga daa dox ba ci yàgg mënutoo am.
Waaw.
Maanaam wala dañ laa liggéey. Kooku soo ñëwee day am nañ fi sangat.
Yu wóor. Yoo xam ne boo ñëwee lépp lu nekk saw yaram. Dañu koy jënd ba mu set.
Macha Allah.
Raxasal la saw yaram ba mu set.
Macha Allah.
Incha Allahu taala. Danañ la may itam ay sangat yu neex yoo xam ne soo ko laalee da nga gis bunt.
Très bien.
Danañ fi def itam ay seet. Danañ fi joxe garabu ndoxum siti, garabu asma yi ak estomac itam danañ ko faj.
Hémorroïde.
Hémorroïde ak ñaari seex yi danañ ko fi joxe. Danañ tàmbali 10 heures ba 17 heures, incha Allahu taala.
Kooku Serigne Cheikhouna Diop, borom cabine Nuuru Daarayni. Nee naa leen ñaan ki ko man ak ki koy jéem bokkunu. Borom cabine Nuuru Daarayni, ni mu ko waxee léegi rek, dafay faj li nga xamante ne moo di asma. Yow mi nga xamante ne asma daf la sonal ba jaaxal la lool, nga wër fu nekk amoo benn solution, jokkoo ak moom ci numéro yi ci barre di écran bi. Waaye it ñëw ci sangat yi nga xamante ne it sangat yi dimanche yi. Yow mi nga xamante ne am nga njàqare ci sa wér-gu-yaram, rab wala jinne wala seytaane loola mën a jàpp rek, boo wootee ci numéro yooyu di ci service commercial bi, da nga jot Serigne Cheikhouna Diop wala nga jot ay ndawam, dinañ la teeru, tatagal la, waaye tamit taxawu la. Kookoy Serigne Cheikhouna Diop, borom cabine Nuuru Daarayni. Yow mi jaaxle, numéro yaa ngi noonu ci barre écran bi, bu wootee di nga jot Serigne Cheikhouna Diop wala ay ndawam. Mbokk yi, dañuy daal di teg foofu suñu loxo, bu ñu dellusee rek mu gën a neex. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.